Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu, di leen siyaate, di leen balu ak di leen jottali ay kàddu ak ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, ngir lu jëm ci tawat ji nga xam ni moom la ñuy wax balaa, te ñëpp tiit ko, te lañ cay tiit rek mooy faatu. Muy xam la nag ni Cheikh Mouhamadul Amin Bara ibnu Xadimu Rasul, kenn ku nekk xam na li ko suñ borom mayoon ba 1918, lii ñuy wax grippe espagnole bi mu xewee te doon faagaagal nit ñi. Cheikh Mouhamadul Amin Bara ibnu Xadimu Rasul am na lu mu bindoon, wax ni képp ku ko xool doo ca faatu, doo faatu ca at moomee. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag wax ni ba nga xamal ñépp ni leen suñu boroom loolu mu mayoon Cheikh Mouhamadul Amin Bara jógu fi, lépp a ngi fi. Moo tax mu joxe ndigal lii ni naa ko jot li mboolem àddina bi yépp, xam ni képp ku ko xool dara du la ci jot te doo ci faatu ci at mi yépp. Moo nekk nii: Bismillahi rahmaani rahimi, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Ya rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an li yashfa'u ilayka, ya rabbal wara, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad, ya man taala lam yakun kufan ahad. Allahuma salli ala sayidina Muhammad wa sallim. Bismillahi rahmani rahimi, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa sallim. Ya rabbana innal wara tadarra'u li awliyaika ma'an li yashfa'u ilayka, ya rabbal wara, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, fakun lana wajjih lana lutfan wa amnan ya ahad, ya man taala lam yakun kufan ahad. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Lii la Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Amin Bara ibnu Xadimu Rasul jox ma ndigal ni ma naa ko jot li mboolem jullit yépp, xam ni ku ko xool doo ci faatu. Ndax Cheikh Mouhamadul Amin Bara 1918 bi lii amee moom la bindoon wax ko jullit yi, te booba ku tedd kaa ngi fi. Cheikh Moustapha wax nag ni dara jógu fi, lépp a ngi fi. Moo tax mu baaxee ko mbokki jullit yépp. Kon nag na ko ñëpp xool, képp ku ko xool daal doo faatu ci at mi, bismillaahi subhaanahu wa taala. Jërë ngeen jëf.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.